Almaqaamatu assaabiatu ashara, maqaama 17. Alqahqariyatu bay ko jag qaxqara, dellu gannaaw. Xaddasa, waxtaan na Alxaaris bnu Hammaam, qaal, wax na, nee na laxastu, gendeeku naa, xool naa sama catu bët, gendeeko fi baadi mataarixil bayni, lenn ci sànnikaa yi tàqalikoo gi, lenn ci barab yu sori yi ma demoon tàqalikoo sama waa kër. Wa mataamixil ayni, ak séentuwaayu bët, maanaam xoolukaay yu taaru yi nga xam ne bët da koy séentoo bëgg koo xool. Falaa gendee ko woon fityatan, jamu fata, fata gi firi ascam almaru. Alayhim, ñoo xam ne nekk na ci ñoom siimal xijaa, mandargaam xel, mandargaam xel. Maanaam boo leen xoolee rek da ngay jàpp ne da ngay njort lool ne ñii daal nit ñu am xel lañ. Xam nga nit nu mel ci biiram rek ñaare day feeñ ci kanamam. Moo tax Alxuraan Yàlla di wax ne jullit ya dëgg siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Wala fi sax dañuy wax ne xar kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu xam ko, koo mere tëjal ko sa kanam, bu la xoolee xam ko. Al wajhu mir'atul qalbi, xar kanam mooy seetu bi nga xam ne mooy feeñal la ca xol ba. Nit bu kontaane, boo xoolee xar kanamam xam ne kontaan na. Naka noonu bu jàqee, boo xoolee xar kanamam dangay xam ne kii daa jàq. Bu tiitee it ragal kazalik, bu meree kazalik, bu xiifee wala mu regg yëpp, boo xoolee xar kanamam da nga koy xam. Moo tax ñii dama leen a xool rek xam ne ñu am xel lañ. Siimal xijaa, mandargam xel. Wa tilaawatu nujumi duja, ak taaru bidiwi lëndëm ya. Maanaam xam nga bu weeru feeñul ba mu lëndëm, bidiw yi dañuy leer nañ, rafet, macha Allah, dañoo taaru comme bidiwi lëndëm. Waxum ñoom fii mumaaraatin, ñi ngi ci aw werante. Nga faala li faala al fiaalu wal mufaala. Faala masdaram day nekk fiaalan wala mufaalatan, maara miraan wala mumaaraatan. Ah, wala ñu ne isma dara muy miri fi'latan, muy miryatan ak werante. Seetlu nga baax de. Faala masdaram dara tëggoog fi'al ak mufaala, jàng ko. Xamoon nga ne baat yi ñett xaaj lañ: yenn yi dañuy nangu ñaar yëpp, yenn yi nangu fi'al rek, yenn yi mufaala rek. Hum fii mumaaraat mufaala, ñu ngi ci werante woo xam ne mushtaddatil hubub, aji tar ak xupp la, wa mubaaraatin ak rawante, ña ngay jongante. Mubaaraat dañ koy firee am match ci football, xeetu rawante bu ne, jongante bu ne rek mubaaraat. Mushtattatil ulhub, bu sori aw xel, ña ngay daw xel jëm fu sori. Fa hazani, gësam ma, li qasdihim, ñeel jublu leen, xaw hawal muxaadara, sopp toog waxtaan. Muxaadara mooy ay borom xam-xam yu toog di waxtaanee am mbir, li ñu wooyee conférence, muxaadara. Baat bi mi ngi ñu ngi ko xaree ci xadara gi firi teew na. Xaadara yu xaadiru muxaadaratan, mufaala biñ doon wax léegi, xam nga ñu wax de. Nee na wastixlaau janal munadara, ak neexlu wittiteefu jamante wa. Munadara mooy di caxante ci ay masala, di laajante, di laajante yu xóot wala yu nëbbu ba du yomba xam lool. Fala maltaxaqtu, ba ma yéegee, bi rëhtihim, ca seen kuréel ba. Iltaxaqa yataadda bil baa, iltaxaqa bi kaza wa kaza.
Al ilxaaq bi kada. Falamal taxaqtu, ba ma yéegee, bi raxtihim, ca seen kuréel ba. Raxtu mooy ab kuréel, am mbooloo. Tisxatu, wa kaana fi lmadinati tisxatu raxtin yufsiduuna fi l ardi wala yuslixuun. Juróom-ñeenti kuréel yoo xam ne seen liggéey yëpp mooy yàq. Juróom-ñeenti kuréel yoo xam ne seen liggéey yëpp rek mooy yufsiduuna fi l ard, dañuy yàq jikko yi, dañuy yàq nit ñi, yàq pas-pas yi, wala yuslixuun, duñu defar dara. Bi raxtihim, seen kuréel ba. Wantazamtu, ma nasu, fii simtihim, ca seen caq ba. Simtu mooy caqu burus, caq bu taaru, caqu burus. Baat bi cosaan lu daan firi. Xaalo ba ma ñëwee ba toog, ñu ne ma: waaw, a anta, ndax yow mim man doon nga koo xam ne yublaa def na ko nattu fil hayja, ca xare ba, wa yulqi, muy sànni dal waxoo ab baagam fi dilaay, ca baag ya, ndax da ngaa bëgg a bokk ci werante yeeg caxante yeeg waxtaan wu tàng wi? Da ngaa doon koo xam ne yublaa def na ko nattu fil hayja yi, ci xare bi, wa yulqi, muy sànni dal waxoo. Dalwu gi firi baag, mën nañ koo jamu add lin ay baag wala dilaa un. Arab bi dañuy wax add li dalwaka, sànnil sa baag, yoral sa baag. Loolu mooy bokkal daal. Benn shaar na: wa laysa rizqu an talabin xasiisin walakin alqi dalwaka fi dilaayi. Baxrul waafir, al baxrul waafir, mufaalatun mufaalatun mufaal, mufaalatun mufaalatun mufaal. Mufaalatun nag day dagan nga sukkoon laam gi muy mufaaxaltun mufaaxaltun mufaal, comme walaysa rizq mufaaltun, la neexee ñu neexalee ko mafailun. Walaysa rizqu an talabin xasiisin walakin alqi dalwaka fit dilaayi. Loolu ci peesay wolof yi moom lañ daan peese: mayaasin jaal, mayaasin jaal, mayaasin, mufaalatun mufaalatun mufaal. Mayaasin jaal jaral na ma way mayaasin, mufaalatun mufaalatun mufaal. Xam nga ne wax la. Walaysa risqu an talabin xasiisin, wërsëg nekkul ci sàkk gu gaaw ak di ray sa bopp ak def loo mënut, dugg ci lu wóorut ak dugg ci lu xaraam, loolu maywul wërsëg. Yow kay defal li nga war a war rek, defal li nga war a def ca nanga ko war a defee ak waxtu yo nga ko war a defee. Walakin alqi dalwaka fi dilaayi. Fa qultu, may leen: bal, déedéet, ana man kay min nadaratil xarbi, maa ngi bokk ci seetaankati xare bi. Man damaa ñëw ngir seetaan rek. An nadara jamu taksir la ci an nadir. Waaw, damay ñëw rek ngir xool man. Min nadaratil xarbi, verre yi ñuy takk nag dañ koy tuddee nadara. La min nadaratil xarbi laa min abnaai taani, bokkuma ci doomi dëbbu. Ak taanu mooy jam lu mel ne xeej, wa darbi ak dóor. Ñëwuma ngir jamante ka dóorante, maanaam bokkuma ci xeex ba rek. Ba ma leen tontoo lii, fa adrabu, ñu dëddu, an xijaaji, walis caxanteeg man. Adraba an kada, al idrabu an kada mooy wan na ko gannaaw, bàyyi ko. Al idrabu an il amal mooy grève. Liggéeykat bi ne daa am lu ko naqari, toog bañ a liggéey, day grève. Wala al idrabu an taam, grève de faim, koo xam dafa am lu ko métti ne day bàyyi, dootul lekk, dootul naan ba ba muy dee, wala ñu faj xaajoom. Arab dañoo al idrabu an taam wala asawmul ixtijaaji. Asawmul ixtijaaji, koorug ñaxtu, koorug ñaxtu. Loolu dëgg-dëgg du woor. Nit ki mer rek wala am lu mu bëgg rek tax mu bàyyi lekk ak naan ba lot wala mu faatu. Loolu mooy al idrabu an taam. Fa adrabu an xijaaji. Gis nga baatu arab daanaka du firi dara lu dul daa placé ci barab rek. Xam nga daraba yow lañ ci doon xam mooy lan? Dóor na, ak darbu dóor. Waaye jàng ji alquran: afa nadribu ankumu dhikra safhan, ndax dañ leen di dummoyu wan leen gannaaw. Jàng ji alquran: yadribuuna fil ardi, bi maanaa yasiruun, dañuy dox. Xam na daraba fil ardi wala yadribu fil ardi mooy mi ngi dox di dem rek. Adraba an fii gis nga ko ak yeneen barab bi mel ni di firi wan gannaaw mbir. Wa afaadu, ñu xuus, Fi taxaaji ca caxante ya, ñu xuus ñoom di caxante. Wa kaana nekkoon na fii box booxati xalqatihim, ca seen digg géew ba, wa ikliili rufqatihim, ak luñ peegi seen mbooloo ma. Nekkoon na ci digg géew ba, ña mbooloo ma peegoon wër leen, wa ikliili rufqatihim, luñ peegi seen àndandooya. Cheikhun mag, kaana ismam mooy cheikhun fii box buuxati jaaja majruur mooy xabaram. Mag moo xam ne xad barathu yett na ko alhumum yitte yi. Lu ma baax la jàng moo ci im du bara gi firi yett na bara azumahu lamman bara, wala ca maqaama tawan bara azumahu lamman bara, ca maqaamaatul xariri, ca maqaama juróomeel wala juróom-benneel ba yu mel noonu. Jàngoo ci njëlbeenu maqaama yi. Bara nag moom la ñuy taanisee barat. Fi'lu yooyu nga xam ne ñoo ràgg alif yëpp, boo ci bëggee def taaw taanis alif ga day dañ. Rama ramat, jara jarat, salla julli na sallat, bara barat hu yett na ko alhumum. Alhumum jamxu hammu. Wala waxat hu lakk na ko assamumu ngelawal mbooyo. Koo xam ne daal sonn na. Xataa aada ba dellu na an xala di gën a woos min xalam, moo gën a sew ab xalima wala ab big. Wa aq xala moo gën a wow min jalam ab siso, moo gën a wow ab siso. Illa annahu lu dul na ko moom nag kaana nekkoon na yubdi di feeñal al ujaaba kéemtaan. Inna hada la shay'un ujaab, lu yéeme lool. Ida ajaaba saabu tonte rek tontu la day yéeme. Wayun si day fàttaloo saxbaan kullama abaan, waxtu wu biralee ñu fàtte saxbaan, waaye léegi lam doon fasaa fasaa. Fa ujibtu ma yéemu, yéemu loof ma bi maa ci la nga xam ne uutiyee dikkaleef na ko min isaaba ci jam ak njub. Man mi ñëwoon di seetaan ma yéemu ci kii. Wa tabris ak raw gam raw ala tilkal xisaaba ca moomale mbooloo. Wa ma zaala dañu yafdaxu di gàcceel kulla mu aman lépp luñ gumbaal, lu nëbbu ba mel ni luñ gumbaal da koy wuññi leeral ko. Wa yusmi muy boom fii kulli marmaa ci bépp sànni, du juum saa bu waxee rek jam jub. Ilaa an xalat ba feex, ilaa an xalat ba feex al jiaab ndabi tungaar ya, mooy ndab yi ñuy def bali fett yi. Wa na fi da jeex as suaalu wal jawaab, laaj ak tontu. Falammaa raa bam gisee infaadal qawmi fëggug nit ña, wattiraarahum ak seen loru ila sawmi jëm ci noppi. Bi mu gisee ne gaa yi jeexal nañ, amatuñ la ñu wax, ñëpp noppi nañ, laa leen ñëw leen ñu tàmbali nag. Muy asawmu cosaanam moo daan firi al imsaak, jàpp sa làmmeñ, al imsaak anil kalaam la Yàlla waxoon sayidatuna Maryama bam amee doom ja sayiduna Isa alayhim assalaam, fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma. Boo gisee kenn nit ñi bëgg laa sonal ak foo jëlee doom, ne leen inni nadartu lirrahmani sawma. Sawma mooy lan? Falan ukallima al yawma insiya, tey duma wax ak kenn, duma wax ak benn nit, noppi. Arada la gaaral bil mutaaraxa ci sànnante ay masala, wastadana mu diisoo fil mufaataxa ci ubbee, moom mën naa tàmbali, mën naa njëkkee. Fa qaalu lahu ñu ne ko xabada baax na lii, waman lana ana kan moo ñuy ñeel bi zaati lii. Fa qaala mu ne leen, fa qaala mu ne waaw, ataarifuuna ndax da ngeen xam risalatan leetar boo xam ne arduha suufam samaauha mooy asamaanam, wa subxuha te ak subaam masaauha mooy ngoonam. Leetar boo xam ne suuf si mooy asamaan si, suba gi mooy ngoon gi, maanaam leetar boo xam ne boo ko jàngee bam jeex da nga am maanaam mu jub, waaye boo commencé ci baat bu mujj ba teg ba ca topp da nga koy jàngaat ba agsi ci baat bu njëkk bi maanaam mu jub. Moo tax mu ne nu si jat rabb nañ ko ala min waalayni ci ñaari banti rabbukaay, foo ko tàmbalee jàng rek da ngay dem. Wa tajallat feeñ na fii law nay ni ñaari couleur, wa sallat julli na ila jihatayni jëm ci ñaari wàll, wa badat feeñ na daata wajhayni di borom ñaari xar kanamam, di borom ñaari xar kanam. In bazaxat bu feeñee min mashriqiha tukkee ca fenkuwaayam, fa naahiika doy na la Bi raw naqiha ab taaram, bi raw naqiha ab taaram. Wa in talaat, bu fenkee, min maghribiha, tukkee ca sowwaayam it, fa yaa li ajabiha, maa ngi yéemu ci kéemtaanam. Ba mu waxee li, gaañu dañoo noppi, ndax lu mel ni ñoom xam nañ ne mënuñu ko. Xaal xaaris ne fa ka annal xawma, daa mel ni nit ña, rumu sànneef na leen bi sumaati ci noppi, aw xaqat wala yay alayhim ci ñoom kalimatul insaat, baatub déglu. Fama nabasa, waxut, minhum ci ñoom insaanun benn nit, kenn ci ñoom waxul, ñëpp dañoo noppi. Wala faaha, waxul, ubbiwul gémmiñam wax, lisaanun làmmiñ, li ahadihim ñel kenn ci ñoom, làmmiñu kenn ci ñoom waxul dara, ndax lii mu leen di sàkku de ñoom lottu nañ ci. Fa xiina raahum, ba mu leen gisee, bokk man ñuy way lu nga bokk moom mooy jamu ab kam, comme asammu gii firi aji tax ñu ne summun, ama nga ne umyun way gumba. Fa xiina raahum bukk man ñuy way lu ñu muuma, kal an'am, mel ni ay jur, mel ni ay xaraki bay, mënuñu wax. Wa sumutan, di way noppi, kal asnaam, mel ni ay xërëm. Xërëm bi ngay jaamu mu ne xujj rek di xoole, mënuñu sax wax. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim ne woon leen: waaw, lu leen tee wax? Maa lakum laa tantiquun, wala lu mu koy waxoon, alaa tantiquun, ah, ndax du ngeen wax? Wasu fa qaala lahum, la leen wax ne léegi qad ajjaltukum, appal naa leen ajalal idda, diirub idda, appum idda. Wa arxaytu, yolamal naa lakum ñe leen teewalal mudda, buumu saanub diir bi, diir bi daal fu leen neex dem leen. Summa haahuna, topp fii la majmau shamli, dajewaayu mbooloo mi, wa mawqiful fasli, ak taxawukaayu tàqale gi. Fa in samaxat, bu tabee indi leetar bu ne mel, xawaatirukum, seeni xalaat, ma dax naa ñu tagg. Wa in saladat, bu giimee, zinaadukum, seen doju béy, bu fekkee mënu leen indi dara nag, xadax naa ñun ñu koccel. Bu ngeen kosante seen doj génnewul safara, mooy saladat zinaadukum, man ma koccel sama doj te day génne safara. Maanaam bu ngeen mën indi lettre bu ne mel rek, man indi ko. Gaañu ne ko déet, ajalal idda, diirum idda mooy ñaata fan? Waxal ci kaw. Mooy 4 weer ak 10 fan. Ndax loolu luñ joyal la, mooy xedd yëpp, ah, mooy xedd gor. Aywa, waaye bu fekkee ab jaam bu jigéen la, xeddaam mooy 2 weer ak 5 fan. Léegi dama leen di muñal daal 4 weer ak 10 fan ngeen ñu dajawaat fii. Suma haahuna majmau shamli, dajawaayu mbooloo mi, wa mawqiful fasli, taxawukaayu tàqale bi. Fa in samaxat, bu tabee génnee dara, xawaatirikum, seeni xalaat, jamu xaatira, ma dax naa. Wa in saladat, bu giimee, zinaadukum, seen doju bee, xadax naa ñun ñu koccel. Fa qaalu lahu, ñu ne ko: wallahi maa lanaa, déet ñu ñeel ñu, déet di ñeel ñu, masbaxun, sëmbuwaay, fii lujjati haadal baxri, ci lëggum géej gi. Amul diirum xiddaak 2 fan ak 2 at a ci yam, lii mënuñu ko. Bu fekkee man nga yow indi lettre bi léegi léegi ci tàng-tàng bi. Maa lanaa, déet di ñu ñeel, masbaxun, ak sëmbu, fii lujjati haadal baxri, wala masraxun, du caagin ak boy, fii saaxili, ci tefesam. Fa arex, noppalal, afkaarana, sunuy xalaat, minal kaddi, ci coono bi. Wa hanni, tegan ndokkeel, al atiyata, may ga, bin naqdi, ci teewal, def ko teew mu teew léegi. Wattaxis naa, jàpp ñu, ixwaanan, ñuy ay mbokk ñoo xam ne yasibuuna, danañ tëb, ida wasabta, boo tëbee, wa yusibuuna, danañ maye, matas tas bat matas tasabta, waxtu woo sàkkee ak may, waxtu woo sàkkoo ak may. Ñu def nañ ñuy seen mbokk yoo xam ne foo jëm ñu ànd ak yow, boo jugee ñu jóg, boo toogee ñu toog, boo bëggee ñu jox la. Wa yusibuuna, danañ maye, matas tasabta, waxtu woo sàkkoo ak may. Fa atraqa, mu sëngeem, saatan, mu sëgg aw waxtu. Su ma xaal, topp mooy leen: waaw, samaan lakum wa taatan, sami'tu lakum sam'an wa ataatukum taatan, dégg naa, nangu naa, sami'na wa ataana. Léegi fastamlu, na ngeen sàkkoo dicté, an nii, jëlee ci man, wala min nii, wan min nii, tukkee ci man, wan xuloo, toxal leen, an nii, jëlee ci man. Jël leen seen bindukaay, ma wax ngeen bind. Lettre baa ngi nii. Dama ne al insaanu saniatul ihsaan. Al insaanu, nit, saniatul ihsaan mooy jëfukaayu ak mooy rafetal. Donc kuy def lu baax, lu rafet daal, Jëfi njekk na ko defal nit, nit la ko war a defal. Sel mu baax mooy al insaan saniatul ihsaan. Wa Rabbul jamili, boroom wala yokku aja rafet ja, fi'lu nat bi mooy jëfe sang. Rabba wala mi bàyyi ko ci rabba yu rabbi tarbiyatan, mooy ak yokk. Ma tarbiya idike yar nit ki, mooy nit ki li Yàlla dëxëñ ci moom muy ak mbaax, nga màggal ko, yokk ko ba mu màgg doon ko baax, lu mooy tarbiya rek. Luxatan baat bi foofu la bàyyi ko, di yokku. Boo defee lu rafet, boo léegi nga yokk ko, loolu fexlu nat bi mooy jëfi sang. Wa chimatul xorri, jikkoy gor, daqiratul xamdi mooy ndaxanteefu cant. Nee na jikkoy gor mooy boo ko defee lu baax du ko fàtt, day sant, day sant ba faw, day denc sant bi di sant rek. Wa kasbu shukri, fàggug cant, istismaaru saada mooy sàkkoo meññlu ak texe. Wa unwaanul karami, adresse ak tedd nga, tabashirul bishri mooy njëlbeenu mbégte, mooy mandargay mbégte. Waaw, tabashiru subhu buñ ko waxee ci suba gi mooy lay njëkk a leer di njëkk a feeñ wala ne suba gaa ngi ñëw. Wala bu dee garab guy meññ, tabashiru sajara wala tabashirul fakiha mooy meññet may njëkk bàyyeekoo ci moom. Sellu mu baax de. Kon la lay njëkk ñëw tey, tey luy bégle nag, tey luy bégle comme jël benn meññet mi, jël benn leeru suba gi, wa tabashirul bisri. Wa isticmaalul mudaaraat, jëfandikoo mudaara. Mudaara mooy maslaa, di naxante, di naxante nit ñi, di maslaa ak ñoom, seq ak ñoom jàmm. Ah, yooyu bu dee waral al musaafaat ak sellante. Mudaaraat nag, benn shaa'ir nee na: wa daarihim maa dumta fi daarihim, wa ardihim maa dumta fi ardihim. Wa daarihim, na nga mudaarante, maslaa ak nit ñi, maa dumta fi daarihim, feeg yaa ngi seen kër. Wa ardihim, na nga leen gërëmloo, maa dumta fi ardihim, feeg yaa ngi seen suuf. Sell nga baax de. Mudaarante nag jàng nga ko ca aljawharu nafis: wa xadduha irdaauhum bi gayri ma nuhiya makruhan qulaw muharrama. Mudaarante mooy ña nga dëkkal nga seral seen xol, gërëm loo leen, waaye nag bi xayri ma nuhiya, bu nga tax a def luñ tere de. Bu fekkee ab yéeféer la wala ab buur bu kàccoor la, nga mudaarante ak moom, seq ak moom jàmm, waaye nag du la tax a mooy Yàlla, du la tax a def sax luñ sib. Bi xayri ma nuhiya makruhan qul aw muharrama. Sel nga baax de. Wa aqdul mahabba fas-fasuk, wa aqdul mahabba fas-fasuk cofeel, yaqtadi day sàkku an nusxa laabir. Wa sidqul xadis, dëggu waxtaan, xeliyatu lisaan mooy takkaayu làmmiñ. Wa fasaaxatul mantiq, fasaaxu wax, sexrul albaab mooy njabaru xol yi. Wa sharukul hawa, fiirug bànneex, aafatu nufus mooy gàkku bakkan yi. Wa malalul xalaayiqi, yokkutug bindeef yi, yokkutug nit ñi, cheynul xalaayiqi mooy ñaawug jikko yi. Wa suu tamaa, ñaawug xemem bëgge, yubaayinu day faccanteeg alwara sàmm. Waltizaamul xizaama, warlu ak takku, zimaamu salaama mooy nos ko mucc. Wa tatallubul masalibi, di luññutoo ko sàkku ayib yi, di gëstu ayib yi nit ci rek, charrul maayib, loolu moo yées ci ayib yi. Aywa, benn wax ka nee na: innama tuibu bi fadli ma fiika min al aybi. Yow mi ayibal, xamoo ne li ngay def mooy di ayibal ne loolu ayib la ci yow. Ayib ji yow da nga am ayib, moo tax nga mën a ayibal. Moo tax tatallubul masalib, topp di gëstu rëcc rëcc nit kay, ay njuumteem, di ko ayibal, loolu charrul maayib. Wa tatabbuul asaraati, topp pakasalu yi, topp nit ki ay njuumteem, yu doxidu day yàq almawaddaati, cofeel ya, day yàq almawaddaat. Almawaddaati jamu mawadda mooy cofeel ya. Daxdu wa xulusu niya, sellu yéene, xulaasatul atiya mooy sellitu may. Wa tahniatu nawaal, ndokkeel may ga, samanu sual mooy njëgug laaj. Wa takalluful kulaf, toggoo coona ya, yu saxilu day yombalal alxalafa aji wuutu ja. Yow mi ne ci liggéey, nangu caa sonn, def la ca war, day tax ëllëg ku la ca wuutu mbir ma day yomb ci moom.
Waaye bu dee la la ca waroon defoo ca dara, ëllëg ku la ci wiitu teg nga, ku la wuutu teg nga koy coono. Wa tayaqunul mauna, wóolug ndimbal yu sànni day jàppandal al mauna fere ya. Wa fadlu sadri, ngëneelul ab sang, ab sang mooy saatu sadri, yaatu dënn. Wa zinatu ruaat, taarub way sàmm ya, ñi yilif nit ñi di leen sàmm, la leen taaral mooy maqtu suaat, bañ way rambaaje, duñ nangu kenn di leen rambaaje kenn. Wa jazaul madaaixi, fayu tagge ya, basul manaaixi mooy yulli may ya. Bu ñu la taggee da ngaa war a maye, ndax fayu tagge yi nee na basul manaaix mooy yulli may ya. Ñu ngi tolloon ci maqaama 17, muy alqahqariya, yemoon ci wa jazaul madaaixi basul manaaix. Tey ñu war a tàmbale wa mahrul wasaili, canuk moyen ya. Wasail mooy jamu wasila, mahru mooy can, moom la ñuy jamu muhuur, mooy ki takk soxna li muy joxe nga xam ne lu mënta ñàkk la cib sëy. Te bu dee ci mazhabu imam Malik radiyallahu anhu ñu wax ne du yées 3 dërëmi sharia bu dee ci xaalis, wala rubu dinaar bu dee ci wurus, wala beneen jumtukaay boo xam ne ku ko jaayoon mu jar loolu, 3 dërëm wala rubu dinaar. Tashfiul masaili mooy nangu tinuk laaj ya. Masail jamu masala. Waaw, wasila daal nga xam ne moom ngay jaaree ka lay dimbale, nga xam ne ba sa xaajo faju, mooy lay xaqam, mooy xaajo jana faju la ngay sàkku, kala ko gën a mën a lijjanti nga dem ci moom ne ko dimbale ma ci, dafa war a sol ay dàllam dox nag ba xaajo ja faju. Wa majlabatul xawaaya, bijjikaayu bew, liy bijji ak bew, istiqraaqul gaaya mooy sàkkoo labal dayo, mooy dem ba lab ca mbir ma ba fa mu yem. Wa tajaawusul xaddi, jéggi dayo, yu killu day lottal alxadda ñaw ka. Wa taaddil adab, jalgati teggin, yuxbitu day sippi alquraba jaamu Yàlla ya. Alqurab jamu la ci qurba, jaamu Yàlla gi nit ki da cee war a ànd ak teggin, bu ko deful loolu da koy xañ tuyaaba. Wa tanaasil xuquuq, fàtte fàttelu xàq ya, xàq yi la yi tegu sa kaw nga war koo def, boo ko fàtte fàtteloo day tax ña nga war a jox seen xàq joxoo leen ko, ñu ñàkkee la warma. Yun siw day sos al xuquuqa dëngee. Xuquuq mooy lànk bañ a topp ka nga war a topp, mi ngi gën a siiwee ci xuquuqul walidayni, xale di dëngee ñaari waajuram. Wa taxaashir riyab, teet wat ndiku sikk sàkk yi, yarfau day yëkkati arrutaba daraja ya. Nit ki daal bu dee sori lépp loo xam ne luy jur tuuma la, lépp luy tax ñu sikk sàkk ci moom, mu wat ndiku ko, loolu dana yëkkati darajaam. Wartifaaul axtaar, yëkkati ko daraja ya, biqtixaamil axtaar, mi ngi ci sataxlu dugg ci biir bu baax, mooy sataxlu mbambu yi. Ku bëgg darajaam yëkkatiku dana ñeme lu métti lu ne mu mën caa dugg. Wa tanawuhul aqdaar, ba tey yëkkatiku daraja, a tanwiix mooy di tudd nit ki ay jikkoom yu baax ak di ko yëkkati ngir sa daraja yow yëkkatiku nag bi mu waataatil aqdaar, mi ngi ci dëppook dogal yi. Day fekk Yàllaa ko dogal rek, waaye ki Yàlla nar a suufeel ak lu mën di def darajaam du jóg. Wa sharaful amal, teddug jëf ya, fii taqsiril amal nekk na ci gàttal mébét ya. Fii taqsiril amal nekk na ci gàttal mébét ya. Wa itaalatul fikrati, guddal xalaat, xalaat bu jëm ci lu baax di ko baril di ko guddal. Tanqiixul xikma mooy sellal xikma, mooy tax natiijaab xalaat ba bu génnee rek day nekk wax ju am solo, day nekk loo xam ne xikma lay doon. Wa raasu riyaasa, boppuk njiit, tahadubu siyaasa mooy sellug ak doxalin. As siyaasa moom la ñuy firee politique, mooy doxal mbir mi rek. Ni siyaasa am réew mooy doxal réew ma ca nam jaadoo, politique loolu daan tekki. Wa maal la jaaja tulqal xaaja, wa tulqa def na nee na alxaaja xaajo maal la jaaja ànd ak nuuru. Wa indal awjaal, fa njàqare ya, tatafaadalu lay gënantee ar rijaalu góor ña. Nit ñi bu njàqare teewee ci la ñu xam nag kan mooy caalik ak kan mooy muñ.
Wa bi tafaadulil himam, ci gënanteeg yitte yi, tatafaawatu lay rawante alqiyamu valeur yi. Nit ñi niñ ëppante yitte rek ni la ñuy rawante, ku la ëpp yitte raw la. Wa bi tazayudi safir, ci dollik ndaw la. Asafir mooy ar rasulul muslih, diggante bu yàqu ñu yebal nit pour mu dem di yéwénal, pour mu dem jubale, kooku mooy asafir, ambassadeur nga xam ne moo nekkal réewam ci réew sàngam, lu bëgg a yàqu ci diggante bi mu defar ko. Léegi kooku nag bu fekkee dañ ko yónnee ko boo demee waxal nangam wala defal nangam, mu dem yokk, yexinu lay doye de at tadbiru doxal ga, at tadbir doxal mbir ya. Waaw, am na ñuy jàng yexinu at tadbir comme ni ko téere bi indee, waaye am nañu jàng yexi lay doye di, yexi ba tey lay doye di at tadbir. Wa bi xalilil axwaal, ci xëttug mbir ya, tatabayanu lay biree al ahwaalu tiit ya. Wa bi mujabi sabri samratu nasri, wa samratu nasri meññutum nasru muy gañe, bi mujabi sabri nekk na ci lu ñu warale muñ, muñ mooy tax am victoire. Wastixqaaqul ixmaat, yeyoo ak cant bi xasabil ijtihaad mi ngi ci kam ak farlu, lu toll ni li ngay farlu rek ci nga yeyoo ak cant. Wa wujubul mulaaxaza, waru gendeeku, kifaul muxaafaza mooy nawloog wattonte. Wa safaul muwaali, selluk aji xaritooja bi taxaxudil mawaali nekk na ci nemmeeku mbaa Yàlla ya. Wa safaul muwaali, sellaluk aji xarit ja, maanaam sab xarit nga bëgg ko bëgg gu sell gu raxu dara ci ak nifaaq, wala jublu ci baat ñaari baat yooyu muy safaul muwaali bi taxaxudil mawaali nekk na ci nemmeeku ay mbaa Yàlla. Mawaali mooy jamu mawla, waaw, di nemmeeku ñam yilif. Wa taxallil muruaat, takkaayoo mbañ rusiya bi xifdil amaanaat mi ngi ci wattu kóllëre ya. Waaye waxtibaarul ixwaan, nattu mbokk ya bi taxfiifil axzaan mi ngi ci woyefal njàqare. Ixtibaar mooy nattu mbir ki ba xam ko, ni ñuy def élève bi jàng muy compo, mooy ixtibaar, bokkul ak imtixaan, bokkewul ak ba tey musaabaqa waxoon nañ ko ak yu mel noonu. Wa daful aada, jañu noon ya, bi kafil awida mi ngi ci tenqul soppe ya, say soppe ñoo lay jañal say noon. Wamtixaanul xuqala, nattug way xelu ya, bi muqaaranatil juhala mi ngi ci lënkaloo way réer ya. Wa tabassurul awaaqibi, gisug mujj ya, maanaam mbir mi bala nga caa soobu nga bàyyi xel xool bu baax ba gis fa muy mujj. Yuminu day wóoluloo almaatiba xalkande ya. Wattiqaau shuna, teet ak ñaaw, wat ndiku lu ñaaw, yan suru day wisaare asuma ak dégg, day tax ñu dégg ci yow déggin wu rafet. Wa xubxul jafa, bonuk beccingal, yunaafi day dàqonteeg alwafa matal kóllëre. Wa jawharul axraar, wurusu gor ya indal asraar ma nga fa secret ya. Fii la wax ji yem. 200 baat la yoo xam ne jàngoo ba mu jeex muy lu am maana, waaye boo commencé ci baat bu mujj bi dëppaat da ngay amaat maana mu jub. Moo boo ne woon al asraaru indal axraar, secret ma nga fa gore ya, maanaam gor boo ko waxee secret da koy nëbb du ko siiwal. Wa jawharul wafa yunaafil jafa, wurusu matal kóllëre yunaafi day dàqonteeg al jafa beccingal. Wa xubxu suma, bonuk déggin, yenn suru day wisaare asuna ñaawteef, ku ñuy dégg ci yow lu bon kay saw ñaawteef day saaro. Wattiqaul maatib, teet alkande yi, yuminu day wóoluloo alxawaaqib mujjee. Wa tabassurul juhala bi muqaaranatil xuqala, wa imtixaanul awidda bi kafil aada, wa dafxul ahzan bi taxfifil ixwaan, wa ixtibaaru amaanaat bi xafdil muruaat. Nun nga koy toppee rek ba yegg ca baat ba nga commencé woon. Su ma xaal topp mu ne haadi lii daal miata lafza, 200 baat la. Miata lafzatin, 200 baat la. Taxtawi danañ làq ala adabin ci adab muy teggin, wa azatin ak waar. Fa man saaqaha ku leen mànga haadal masaaq bi la mànga, falaa mira amul benn werante, wala shaqaaq amul benn juyoo ci ne wax ju wér la.
Waaye waman raama ku sàkku it xak sa xaali biha safaane seenu mool, waan yaruddaha ak mu delloo leen ala aqiba seen tëstan, fal yaqul na wax lii ni ñu ko doon waxee léegi: al asraaru inda al ahraar wa jawharul wafa yunaafil jafa wa qubxu suma yanshuru suna. Summa topp fal yasabha na ko diri, na ko diri ala hada al masab ci bile diri waay, wala yarhaba te bu mu ko ragal, xataa takuna ba dana nekk xaatimatu fiqariha mujjug ay daaneelam, wa axiratu durariha mujjug wursu duram, wa rabbul ihsaan saniatul insaan. Foofu lay jeexee ndax ma nga commencé woon ca al insaanu saniatul ihsaan. Qaala raawi Xaaris ne falamma sadaa ba nga xamee ne xar na, wax na mu leer nañ ñi biral, fasda bi ma tuumar, fasda bi ma tuumar, yow mi jàng Warsh. Falamma sadaa ba mu biralee bi risaalati ci leetaram alfarida bay aji wéet, wa um looxatihi ak lu xoromom lii almufida lay aji bëri njariñ, alim naa ci lañ xam ne daal dëgg-dëgg nit ñi mënante nañ, kii du suñ morom. Ci lañ xam kayfa yatafaadalu naka lay gënantee al insha sos, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, ngëneel mi ngi ci loxol Yàlla moo koy jox ku ko soob. Summa talaqa topp aju kullun képp min naa ci ñun bi daylihi ci mbiccam, wa falada mu dog lahoo ñeel ko fildatan aw dogit min naylihi ci mayam. Ñëpp jàpp ci mbubam fonk ko lool, ku ne yël dara may ko. Fa aba mu bañ xabula fildati nangu sama may. Xaaris nee na jël na may yëpp bam de sama man may man Xaaris mu bañ koo jël. Wa qaala mu ne ma lastu arzau duma wàññi talaamisati, da ko wan yow xàmme naa la sama élève nga, maa la war a jox waaye du yow yaa may jox, duma wàññi sama élève. Fa qultu loo ma ne ko kon kun aba zeydin, yow xanaa kon Abu zeydin nga, kun nekkal aba zeydin xala shuxubi saxnatik ànd ak soppeeku sa melokaan, wa nudubi maa i wajnatika ak ñiisug sa ndoxom ndenk teng. Al wajnatu mooy yaxub lex, yax bi ci kaw lex bi nii, ànd ak sa lex bi daal léegi wow na, soppeeku nga, xanaa Abu seydin nga. Fa qaala mu ne waaw waaw ana huwa xalaa nuxuuli ànd ak samag woos, wa xuxuuli ak samag wow, wa xashafi muxuuli ak ñagasug, wa xashafi muxuuli ak ñagasug samag wow. Fa axastu ma commencé fii tasribi ci ak yeddam, fa axastu ma commencé fii tasribi ci yeddam, ma commencé du ko yedd. Laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin, ca suratu Yusuf alayhi salaam. Lan laa koy yedd? Ala tashriqi ci jublu gi muy jublu fenktal jant bi, wa taxribi ak jublu gi muy jublu sowuk jant bi, maanaam du toog tey bu xëyee jublu penku, ëllëg mu xëy jublu sow, jamono june mi ngi tukki. Fa xawlaqa mu wax laa xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim, wastarjaa mu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ay baat luy am solo ndax jullit bi bu waxee laa xawla wala quwata moom dañ na ci ay pexe, dañ ci kàttan lépp mu jébbal ko Yàlla, wéeru ci Yàlla, wala ne moom daal mënul dara, amul benn pexe, amul benn kàttan. Laa xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim, wastarjaa mu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Summa anshada topp mu sadd min qalbin ci xol boo xam ne mujain bu ñu méttital la, mu ne salla zamanu alayya adba li yaruani wa axadda garba wastalla min jafni karaahu muraagiman wa asala garba wa ajalani fi l ufqi atwi sharqahu wa ajubu garba fa bi kulli jawin talcatun fi kulli yawmin lii wa garba wa kada almugarribu shaxsahu mutagarribun wa nawahu garba. Gis nga bayit yëpp garba la daanoo, waaye benn bokkul ceeg morom ki lu muy firi. Mu ne salla rocc na azamaanu jamono alayya ci man adbahu jaaseem ju mën a dog gi. Al adbu mooy asayfu al maadi, jaas yoo xam ne foo ko teg mu wëy, al qaati ju mën a dog. Salla rocc na azamaanu adbahu jaaseem ju mën a dog yi alayya sama kaw. Jamono rocc na jaaseem, génne na ko ci biir mbar mi, tiimale ma ko. Lu tax? Li yaruwaani ngir na tiital ma. Wa axadda daas na xarbahu ak ñawkaam, daas na ñawka gi. Wastalla rocci min jaf ni ci sama mbaru bët karaahu ak gëmmentoom. Alkara mooy assinatu, gëmmentu. Nee na rocci na ay nelaw ci sama bët, maanaam jafe-jafe jamono tax na mënatuma nelaw.
Muraaximan mbir mu muy aji toroxlu. Wa asaala yolal na xarbahu ab baagam, samay bët fu ñu toll ñu ngi jooy, jamono yolloo na baagi ronqañam. Wa ajaala ni wëndeel na ma fil ufqi ca gox ya, mënatumaa toog fu ne maa ngi fay dem ngir jamono. Kon jamono wëndeel na ma fil ufqi. Atwi maa ngi lem sharqahu penkoom, wa ajubu maa ngi dog xarbahu sowoom. Xel nga baax de, gis nga wa axadda mu daas xarba ñawkaam, wa asaala mu yolal xarbahu ab baagam, wa ajubu maa ngi dog xarbahu sowoom. Alcharqu wal xarbu. Fa bi kulli jawin wala fa lii ñeel na ma fii kulli yawmin bët bu set talaatun ak fenk wa xarbatun ak sox bi kulli jawin ci bépp jaww. Nee na bët bu set rek danaa fenk ci jaww yëpp, danaa soo ci jaww yëpp, fépp lay dem. Fa lii ñeel na ma fii kulli yawmin talaatun ak fenk wa xarbatun ak sox bi kulli jawin. Xarba dafa daaf huu mu daafa mu daafile, bokk la xarbatun ak so nga xam ne benn baat bi la, bee ñaari baat la ndax dañoo xaw niroo waaye bokkuñ. Wa kada niki noonu lay mel al muxarribu aji tumranke wala aji tumrankel shaxsahu jëmmam. Maanaam dañuy jàng wa kada al muxarrabu ku ñu tumrankel shaxsuhu jëmmam, wala al muxarribu aji dem sow ku dem bu sori. Mutaxarribun kooku aji tumranke la, wa nawaahu ak wàllam jubluwaayam xarbatun ak sori la, wala xarbatun aji sori la. Loolu la wax summa wala topp mu dëddu yajurru di diri at fayhi ñaari wàllam, mu wan ñu gannaaw di dem di diri at fayhi ñaari wàlli ay yërëm di dox doxay nu koy réeréelu. Wa yaxturu muy wiccax bi yadayhi, ma ngay dox di wiccax ñaari loxo. Wa naxnu ñun nag bayna mutalafitin ilayhi wa mutahafitin alayhi, ñun bayna mutalafitin nekk nañ ci diggante aji geestu di xool ilayhi jëm ci moom, wa mutahafitin ak aji tertere alayhi ci kawam. At taxaafut al mutahaafit taxaafata yatahaatafatu, taxaafata yatahaafatu mutahaafit mooy lu mel ni yenn gunóor yi wala lëppaalu kii naaw boo ko sànnee ci doom bu tàng na muy xalaf-xalafee di def nu ne, loolu moo tudd at taxaafut. Xel mu baax de, taxaafutul falasifa, taxaafutu taxaafut. Suma lam nal bas topp saxuñ an xalal naa ñu fecc alxiba lëkkaaya, saxuñ ab diir bu gàtt rek ñu fecc lëkkaaya, mooy ñu dindi nañu toogee woon. Wa tafarraq naa ñu tàqali ko, nuñ tàqali ko ayaadi saba kem mboolooy saba. Saba aw nit ñu yàgg lañu woon, alquran nettal na ko bañ tuddee leen saaroo muy suratu saba. Arab day wax tafarraqu ayaadi saba, mooy ñoo xam dañoo tàqali ko wet gu ne am ñu fa jublu. Sell nga baax de. Waxale sara bi nee na hada masalun yudrabu li kulli qawmin tafarraqu fi kulli naaxiya. Wa saba hum alladina qaala allahu taala fihim, Yàlla nee na.